Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Tivaouane. Serigne Mansour Faye, capitaine de l'ASC Xandaalu de Tivaouane. Tey nag dañoo ñëwoon pour waxtaan ak yéen ci li nga xam ni moo di Covid 19, muy pandémie bi nga xam ni moo lëmbee jamono bi. Fi may waxtaanee ak yéen nii, mu ngi bëgg a jéggi dayoo, mais ñun nag mën nañ ci faggu ba nga xam ni propagation virus bi dina limité. Nan la ñuy def? Dañuy respecter mesures yi nga xam ni moom la ministère de la Santé et de l'Action sociale teg mu nekk en vigueur. Ku nekk toog sa kër, ñu respecter couvre-feu bi. Bu ñu demee ba nga xam ni nag génn mënul ñàkk, kuy génn tamit nga dellu ranger wu ci mesures yi nga xam ne moom lañ wax, nga takk sa masque. Soo ñibbisee sa kër, nga raxasu ak saabu wala nga utiliser li nga xam ni mooy gel désinfectant yi. Mais aussi boo génnee, bu laal say kanam, bu laal sa bakkan, nii gémmiñ gi, nii dara. Bu fekkee ni gars yi fagu nañ rek, incha Allahu rabbi, Yàlla mën na def jàmm, saafara li nga xam ne moo di pandémie bi nii. Yàlla borom baax la, mais ñun tamit ñoo ko mën a moytul suñu bopp, incha Allahu rabbi. Mën naa ni feebar bi amul doole, ñun ñoo koy may doole, parce que ñun ñooy dem di ko yóbbaale, di ko wàllante. Donc bu ku nekk réduire ay déplacement moom, respecter mesure d'hygiène yi nga xam ni moom lan teg mu nekk en vigueur, incha Allahu rabbi, mën naa ne léegi tey Yàlla def ci saafara, incha Allah. Donc ensemble nous pouvons le vaincre. Unissons-nous et faisons face à cette pandémie. Vive le Sénégal, vive Tivaouane. Serigne Mansour Faye, capitaine de l'ASC Xandaalu. Merci.
Bànneex bu rëy bi ngeen ñu bettee, mbégte mu rëy bi ngeen ñu bettee. Fi mu ne bu fi yemoon sax mu neex, fi mu ne bu fi yemoon sax mu neex. Bilaay gaynde yaay, gaynde gaynde yaay, dig leen di ñaan suñu bànneex ngeen tëllal di ko.
Malay woo, malay woo, ñi ñooy doomi gaynde njaay ci Sénégal, Lion yaa ngi ne.
Gaynde yaay, gaynde gaynde yaay, dig leen di ñaan suñu bànneex ngeen tëllal di ko.
Malay woo, malay woo, malay woo, ñi ñooy doomi gaynde njaay ci Sénégal, Lion yaa ngi ne.
Waxi fit duma leen ko, waxi jom duma leen ko wax, damay ñaan bànneex bi ngeen tëllal di ko.
Malay woo, malay woo, malay woo, ñi ñooy doomi gaynde njaay ci Sénégal, Lion yaa ngi ne.
Bànneex bu rëy bi ngeen ñu bettee, mbégte mu rëy bi ngeen ñu bettee. Fi mu ne bu fi yemoon sax mu neex, fi mu ne bu fi yemoon sax mu neex. Bilaay gaynde yaay, gaynde yaay, gaynde yaay, dig leen di ñaan suñu bànneex ngeen tëllal di ko.
Malay woo, malay woo, malay woo, ñi ñooy doomi gaynde njaay ci Sénégal, Lion yaa ngi ne.
Bilaay gaynde yaay, gaynde yaay, gaynde yaay, dig leen di ñaan suñu bànneex ngeen tëllal di ko.
Malay woo, malay woo, malay woo, ñi ñooy doomi
Pour benn information bañ leen rëcc ci Ngaye, abonné leen suñu chaîne YouTube NTV Sénégal, baña fàtte activer cloche bi pour mëna jot notification yi.